Gént gis ku faatu mu lay listixaaral moom lu am solo la, waaye nag bari na ay leeral yu ci nekk yoo war a bàyyi xel. Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram maa ngi leen di nuyu bu baax, jaar leen. Ñu dellu si waat ci gént yi, leeral ko benn benn par benn. Waaye li ñu war a njëkk a xam rek mooy gént dafa am ay étapes yu baree bari yoo leen war a bàyyi xel. Nit dina gént loo xam ne daanaka du tekki dara, mën na nekk li ñuy tudde addaxaasu axlaam ci àllam, c'est-à-dire mooy cauchemar yoo xam ne nit ki dafa gént ay affaires yoo xam ne mën na tiit ak yu demee noonu. Waaye nit dina gént loo xam ne kenn du ko firi, c'est-à-dire ni mu ko génte noonu lay amee. Loolu nag Yàlla mayu ko nit ñëpp. Mooy nit koo xam ne bu géntee gis kilifa gu faatu rek, ba yeboo kilifa googu ay mbokkam tàmbale wàcc, xam ne day faatu, ndax kooku lu mu gis guddi rek bu xëyee day doon dëgg. Am nañu Yàlla bind noonu ci nit ñi, du ñëpp. Ñetteel bi nag moom mooy boo xam ne gént lay doon code bu la Yàlla yónnee wala message bu la Yàlla yónnee, mu soxla nag message boobu ñu leeral ko ba nit ki mën ko comprendre. Kon étape yu bari la ci biir gént. Moo tax souvent bu nit ñi laajee gént ñu di ko poser ay questions yu bari. Donc loolu moo waral question yi pour ngeen di comprendre, parce que tamit aussi étape bi la gént gi fekk ak environnement bi la gént gi fekk, yooyu yëpp dafay jouer ci gént. Loolu lu mot a bàyyi xel la. Même bu dee xale sax, souvent bu géntee, gént googu dina ñëw déterminer dans l'avenir nit ki lan la war a doon. Bu waree doon kilifa, bi muy doon xale, Yàlla mën na ko envoyer message pour mu mag ñi ko wër teel a xam ne kii ku ñu war a teel a waajal la, defar image am, sàmm ko ba du am luñ koy jamee. Te loolu dama koy joxe misaal souvent. Boo leen demee ci Yuusufa bi xamee ne war na doon yonent su màggee, war na doon kilifa, war na doon buuru Misra, Yàlla dafa teel a envoyé message bi pour papam teel ko aar. Moom mooy li ngeen di dégg: qaala Yusuf li abihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa samsa wal xamara raaytuhum li sajidin. Waaye yaa xam gu waajuram woowu xam ne géntam googu bu tasaaroo mën na am mbokk yi wala noon yi fexeel ko, moo tax mu ne ko laa taxsus ruyaaka ala ixwatika fa yakidu laka kayda. Donc kon gént dina ñëw tamit ci xale bu ndaw di déterminer dans l'avenir lan la war a doon. Yooyu yu mot a bàyyi xel. Waaye ala kulli xaalin, introduction la woon loolu rek. Li may njëkk a wax mooy bi may njëkk a firi mooy fas. Ki dafa laaj dafa gént fas. Donc posé waatoon naa ko couleur bi, mais xam naa ñëwu ci. Mais d'une manière générale, fas dañuy wax ne lu baax la. Fas lu baax la. Buñ ne lu baax la, ñu ne lan lay tekki? Kon ñu ne dafay nekk al izza, c'est-à-dire mën na nekk tedd nga ak teraanga ak xéewal ju waa ji ki ko gént di jot, waaye tamit ak kilifa goo xam ne mën na jëflanteeg moom, te kilifa googu dina ko jëriñ lu baree bari. Waaye bi sart fasu bañ a nekk fasu lafañ wala fas woo xam ne dafay soox. Loolu kon mooy fas. Bu fekkee nag dafa doon fas bu dee, kon danga naan baaxut. Waaye bu géntee rek gis fas nii naturel, kon danga naan lu baax la. Ñu ne lan lay tekki? Teraanga gu ko Yàlla defal ak xéwal ak alal joo xam ne mën na ko am, waaye tamit ak kilifa gu mag goo xam ne mën na ko jëflanteeg moom. Ki ci topp dafa wax ne moom dafa gént gis ku wàcc liggéey, maanaam ku faatu. Ku faatu kooku di ko listixaaral. Yaakaar naa noonu la ko waxee. Bu fekkee da nga gént ku faatu, dañuy wax ne lépp lu mu la wax rek daanaka dëgg la. Léegi nag bu fekkente ne daf la listixaaral, mais listixaar bi jotu la jox résultat bi, c'est-à-dire bi mu la résultat bi mu la listixaaree neewu la lii laa gis, kon da ngay jàpp ne yow de yaa ngi ci dund goo xam ne dafa xaw a jaxasoo la, dafa xaw a jaxasoo, te ku soxla ndimbalul ba Yàlla borom bi subhaanahu wa taala nga. Waaye yaa ngi amee secret yoo xamante ne benn mu nekk secret la yu la concerné wala yu concerné xarit wala ci jegeñaale yi nga nekk, yoo xam ne da nga koy deewaale rek waaye doo ko nettali. Maam yaa ngi amee secret yoo xam ne da nga koy deewaale rek waaye doo ko nettali. Su fekkente ne bi mu la listixaare la firiwu ko, kon li ma wax nii lay tekki. Ki ci topp mu wax ne moom dafa gént Di communiquer téléphone ak xaritam, je pense loolu la wax. Bu fekkente ne communiquer téléphone, dañuy wax ne bu fekkente ne communication téléphone bi amul benn problème, c'est-à-dire amoo leen problème réseau, ñàkkoo leen ni déggante ci biir communication bi, wax nga ba jeex, téléphone bi fayut, c'est-à-dire daal communiquer ngeen normal, ñu ne loolu de baax na, xibaar la bu neex boo xam ne di nga ko jot, te xibaar la non seulement bu neex la, waaye bu la mën a dolli njariñ dans l'avenir ci sa dund gi. Donc kon loolu lu baax la. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Yaakaar naa ñett yi rek doy na. Ñu fàttali ne ñi nga xam ne kon tëj naa gun buntu gént yi, ma yem si ñett yooyu rek. Ñi nga xam ne dañuy poser question souvent, bu ñu mën joxaay yenn détails yi ci comme li ma doon wax léegi ci ki nga xam ne dafa wax ne dafa gént fas, bu fekkee dafa am couleur, dafay waxaale ne am na couleur. Donc yooyu yu mot a bàyyi xel la. Ñi nga xam ne dañuy poser question ci WhatsApp moom comprendre nañ loolu.